Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wahfazni واحفظ كل من حضر في طيبة نيسين بطيبة جئتك إلهي تائبا وطالبا وقادئا وآيبا بمنزل مبارك تنزلني وانفع هنا جميع من قصدني. ورضي الله عن شيخنا شيخ أحمد التجاني وعن وارثه وصاحب فيضته شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس، وعن شيخي وإمامي الشيخ حسن بن علي سيسي رضي الله عنهم جميعا. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu kilifa yi nga xam ne jógee nañ fi, imaam yi dëkk bi ak i rakkam, ak ñi nga xam ne nekkoon nañ ak ñun njëkk ñu julli timis. Di jiital ci nuyoo bi sama mag, sama xarit Baye Alxaaji Ñas Ibnu Ahmed Dame Ibrahim Ñas, nga xam ne macha Allah ku mën a jógu mbokk la. Jotaay yu bëri ñu koy def dana teew, muy wane ne yëg ne nit ñi am na lu muy bàyyi xel ci mbokk gi. Yal na Yàlla fay ko jokku mbokk. Maa ngi ñaanal suñ baay Alaaji Madum Ñas, Yàlla yàggal ko fi mu ànd ak wér, Yàlla yàggal ko fi mu ànd ak wér, ndax moo joxe woon ndigal ci bés bi, te ku am ndigal bu joxee ndigal, ndigal loolu dafa am lu muy feeñ. Kon feeñ na ne ndigalam ndigali Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la, waaye dëgg-dëgg am na sañ-sañ, am na barke ci joxe ndigal, ndax li ñu waxoon yëpp gis nañ ko. Waxoon nañ ne bés bi du ràppu ràppu, waxoon nañ ne buñ ci nekkee dañuy yokk, ñu ngi yokk. Kon nag suñ bàyyi ñaan yi ñu Yàlla loon gis nañ ko, ñu ngi ko amin. Bu fekkee am na ñu ko gisul, ñun gis nañ ko. Wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Nit li muy seede mooy lim xam, waaye lim ñu ñaanaloon ñun gis nañ ko. Kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla mu yàgg fi te wér. Comme ni ko sama doomu Cheikh Ibrahim ñaanee, ñu bañ a guddal, maa ngi ànd ak Bour Gandiaye, xam ngeen ko, Mbodj ñëw na fi atam ba sama doom jox ko ci xaalis tay ba neex yi, mu ñëw ànd ak Alaaj Mansour sa Fall, xaritam atam, ñoom ñaar ñoo àndoon. Aussi maa ngi ànd ak ashurafa ahlu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alladina xadaru maana alyawma liyaxtafilu maana hadihi alxafla alkarima almaymuna ibtigaan liwajhi llahi tabaraka wa taala wa muwasalatan fi llahi lillah. إخواننا الشرفاء، أحييكم وأهنئكم وأقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم في طيبة نيسين، مقر مسقط مولانا الشيخ الحاج إبراهيم نياس الذي تعرفونه في موريتانيا وتعرفون كتبه وتاريخه ومحبته لرسول الله صلى الله عليه وسلم جدكم. إذن فلا غرو أن تحضروا في هذه الحفلة مع أسرته مواصلة لهذه العلاقة الوطيدة، ولكم شكرا جزيلا بهذا اللقاء. Maa ngi gërëm suñ mag Modou, nga xam ne wax dëgg Yàlla mag la ci kër gi, waaye mag mu baax la, mi ngi organisé. Maa ngi gërëm colonel, di ko ñaanal Yàlla, di gërëm ñu jàpp ci bés bi yëpp, Fall ñu papa ñi nga xam ne Baye Cissé, Cheikh Ibrahim, muhaadara bi nga wax ci taarix ci suñu maam, jërëjëf, xamal nga ñu luñ xamutoon, Yàlla Yàlla fay la. Maa ngi gërëm suñ mag ñu jigéen ñi, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ wi, togg yi neex na, Yàlla Yàlla fay leen. Kàddu ndokkeel laa doon joxe ak sant ak gërëm, di ñaanal sama doom Cheikh Ibrahim Niass, Yàlla yokk ko xam-xam. Mawdu bi jàngaloo nañ ko ko, waaye rafetal na ko. Ahsanta, ahsana Allahu ilayka.
Maa ngi gërëm sama rak sëñ Aliou ci modérateur, ci kaddu kër gi mu yore, rafetal ko, macha Allah. Yàlla Yàlla yokk ko xam-xam. Wa zaadahu bastatan fil ilmi wal jismi, fil ilmi wal jismi. Kon nag mawdu bi noonu la, waxoon nañ ci teggiin. Yaakaar naa ne waxtu wi mi ngi waaj a xat, li ci sama doom wax doy na. Fal adab al adab ya da saliki fa innahu al baabu li kulli saliki. Dafa am benn saxaaba bu xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ba ci yàgg, mu ne ko: yonent bi yaa yéeme. Mu ne ko: yonent bi yaa yéeme. Xool naa la ci gauche, xool naa la ci droite, xool naa la guddi, xool naa la bëccëg, xool naa la ci marché yi, xool naa ci jumaa yi, waaye gisuma dara, dara, dara lu tuuti ci yow wala jikko ju suufe ci yow. Nattu naa la ci mboolem anam yi, nattu naa la ci jigéen, nattu naa la ci xaalis, nattu naa la ci daraja. Yonent bi yaa yéeme, mais gisuma dara, dara loo xam ne lu tuuti la, lu ma mën a bind ne gis naa ko ci yow. Te saxaaba bi dafa topp yonent bi: ku la yar? Mu ne ko: yonent bi, yow kan moo la yar? Mu ne ko: addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Yàlla moo ma yar, waaye nag dafa rafetal sama yar. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Mooy ne li Yàlla wax ne man yahdillah fa huwal muhtad. Yàlla kum yar rek nga yaru. Kon Yàlla ñu Yàlla yaral boppam. Sëñ Mbaye Niass daana wax ne xaw ma góor, waaye ku Yàlla dimbale laa xam. Yàlla nee na ku ma teg loxo rek nga dem. Man yahdillah fa huwal muhtad. Waaye nag wa man yudlil, ku Yàlla réeral def la nga ñàkk teggin, kooku kenn mënu la orienté. Falan tajida lahu waliyyan murshida. Yàlla ñu Yàlla musal ci ñooñu. Thème bi mooy teggin. Comme ni ko sama doom waxee, Cheikh Ibrahim, nit ku olof yi ne nañ, nit ku ñàkk teggin, lim yore alali ku am teggin rek la. Ñu bëri li leen xañ seen poste yi mooy ñàkk teggin. Ñu bëri li leen ñàkk loo wërsëg mooy ñàkk teggin. Benn exemple rek laa ci dóor, ma tëj, jox buur Gandiaye mu sànni discours am. Suñ paree suñ mag Hadj Abdallah waxtaan, ñaanal mbooloo mi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi wax amiin ci julli gi, ndax julli ñaan la. Julli ñaan Yàlla intervention. Julli yi ñaan Yàlla la. Li ngay wax ci julli gi yëpp ñaan la. Kon ku lay jiite mi ngi lay ñaanal Yàlla intervention. Kon li nga ñaan ci sujjóot yeeg yëpp, salaamun hiya hattaa matla'il fajri, xam nga loolu mo inna anzalnaahu mooy lépp. Kon Yàlla ñu wax amiin, mu julli mu waxaat ci watiini, ci secret bu mag boo xam ne ñaari saar yi nga jàng yëpp dafa am yaakaar, mooy ne Yàlla ñu Yàlla may sécurité, may ñu mucc, ñu wax amiin ci ñaan. Benn exemple rek laay door ci teggin, ma jox buur Gandiaye mu sànni discours am. Dafa am ñaari nit ñoo xam ne dañoo jàng ba am diplôme. Xam nga tubaab yi bu ñuy jël dañuy seet ci diplôme. Ñaar ñi xool nañ leen, ñoom ñëpp ñoo bokk moyenne. Mais mission bi ñuy dox dafa laaj patience ak compréhension. Ñu jox leen rendez-vous, kii 8h30, kii ñu jox ko 9h30. Ki ñëw 8h30, ñu ne ko bu ñëwee, boo ubbee ba gis ne moom la, da ngay frappé bunt bi ci kaw, ñu seet nan lay réaction. Mu ñëw, jox nañ ko rendez-vous, dëgg la, mu fëgg, gardien bi tijji, dóor bunt bi ci kawam rek, mu daal di yuuxu. Yuuxu, daal di wax ne pourquoi lii, ma ñëw seet si leen, ngeen dóor buntu, def yëfi ñàkk teggin, daal di dem. Ñu ne ko keneen ki bu ñëwee defal noonu. Keneen ki ñëw, ñu frappé bunt bi ci kawam, mais réaction mu ne tekk di xaar. Mu ubbiwaat, ñu dóoraat bunt bi ci kawam, mu ne tekk. Patron bi ne ko bàyyil kii mu ñëw. Parce que Yàlla mu ne doon naa ay exemplaire pour ma jegeel leen li ma leen bëgg a xamal. Exemple pour nga xam wax ci, pour nga dégg li Cheikh Ibrahima doon wax. Xam nga ñaar ñii ñoo bokk même 1 plus 1 la, ñoom ñëpp 1 lañ am. Waaye seen différence mooy lan? Mooy kii dafa am yar, kii amul yar. Kii mënta muñ rek bunt buñ frappé. Tubaab bi ne ko dëgg-dëgg mission bi dafa laaj ku am dàll ku teey, waaye daal yéen a bokk niveau, mais raw na la ci jikko. Yar na, raw na la ci teggiin. Teggiin nag waxuñ ne nga respecté sa papa, papa yi keneen doo ko respecté. Teggiin mooy koo xam ne am nga muñukaay. Teggiin, fondement bi mooy muñ, parce que boo amul muñ doo am teggiin. Gis nga kii dóor nañ bunt bi ci kawam, mu ne teg. Loolu rek moo tax mu jël nomination. Te jàngat yi ñuy jàng nii dafa am solo, parce que nit mën naa yàqu te yëgu ko.
Yàqu te yëgu ko mooy nga yaakaar nit ñaa ngi lay bàyyi xel, fekk kenn bàyyiwul xel, soof nga ñëpp ndax sa teggin, ndax sa ñàkk teggin. Ngay dund ci société. Kon léegoo léeg nit ki ñàkk yaram dana tasaaroo ba kenn du ko naw, kenn du ko respecté, kenn du jëflanteeg moom. Bu lebee bor duñ ko lebal, bu ñaanee jabar duñ ko may, bu bëggee nomination duñ ko nommé, bu ñuy jiital duñ ko jiital, fekk lan la? Fekk ñàkk tegginam te bàyyi ko xel sax. Kon thème bi ñu jàng nii tey lu am solo la, rawatina ci ndaw yi. Baay wax na ko: fal adab al adab yaa da saaliki fa innahu albaabu li kulli saaliki. Mboolem porte yoo bëgg ci am-am, ci mucc, ci lépp, Baay wax na la ne la benn caabi rek la, mooy teggin. Soo amee teggin rek mën ngaa àgg ci lépp. Kon Yàlla ñu Yàlla yaral boppam, comme ni salaa seen waxee: adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Yàlla Yàlla yar réew mi, yar ñi yar réew mi. Maa ngi ñaanal suñu xalifa général Cheikh Mahamadou Mahi Ibrahima Niass, nga xam ne wax dëgg Yàlla wane na exemple bu mag ci yar ak teggin ak adab, ndax ni mu feesee ci xam-xam, feesee ko ci maarifa, feesee ko ci lépp, waaye boo ko xoolee rek dina gis adab mi ngi feeñ ci moom, adab ci ni muy waxee, adab ci ni muy jëflanteeg nit ñi, adab ci yërmaane. Gis nga gàmmu gi, nee na le 18 la, parce que bëgg na rek ci teggin ak yar ak yërmaane ñi nga xam ne nii bëgg nañoo ñëw ñëw. Yooyu yëpp, xam nga islam bi du lépp la lay jàngal. Dëgg la, bàyyi nii la juddu, mais islam danaan la may naa la xel, léegi xoolal ci xel mi. Ay taalibe yu baax a ngi nii, bëgg nañoo fekkee si juddu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, mu ne naa leen may ci teggin, man maa amee kàddu gi de, waaye naa leen tegginal, may leen occasion, yokkoo leen 3 fan ñu mën a ñëw. Kon loolu jàngale la. Kon ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Mahi Ibrahima Niass, al xalifa al muazzam, xaadimul umma, Yàlla yàggal ko suñ kanam, yokku xam-xamam. Shaa'ir bi waxoon na ne: wa hada al mufassir wal muhaddisu maahi huwa lil masaili wal ahkaami azam. Wa hada al mufassiru wal muhaddisu maahi huwa lil masaili wal ahkaami azam. Gis nga borom xam-xam yi ni ko taggee, nee na kii nga xam ne mooy tafsir ba pare mooy firi hadis yi, waaye nag mu ne ponkal la, mooy sëñ Mahi ponkal la, ponkal la kañ? Mu ne buñ jóoree masala yi, mu ne buñ jóoree masala yi rek nga xam ne ponkal la. Huwa lil masaili wal ahkaami azam, ku mag la ci ahkaam yi. Kon Yàlla Yàlla yokk leeram. Ñu ngi ñaanal suñu imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé, Yàlla may ko wér, may ko tawfiq. Ñu ngi ñaanal rakam Cheikh Amadou Mahi Ali Cissé. Ñu ngi ñaanal suñu xarit, suñu soppe, suñu waajur Cheikh Mamadou Lamine wakilu taadin, Yàlla may ko wér, saafara ko, may ko tawfiq, Yàlla yàggal ko suñu kanam. Ñu ngi ñaanal mboolem doomi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yi, di ñaanal muqaddam yi ak taalibe yi, di ñaanal suñu président de la République Diomaye Diakhar Faye ci mission bi nga xam ne choix Sénégal yi fal boppam, Sénégal yi ñoo ko fal ci majorité. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam, may ko tawfiq. Ndax fi mu nekk kat ku bëgg a ñaanal Sénégal moom ngay ñaanal. Di ñaanal premier ministre am Ousmane Sonko, moom it dégg nañ li mu wax, discours bi dégg nañ ko. Diggée na, am na yeneen yu mu ci wax, waaye yooyu yëpp ci loxo Yàlla rek la nekk. Ndax islam bi da laa wax ne la ki la dig lu bëri pour kontaan, parce que pour mu am nekkul ci loxoom. Lu baax rek yéene yéeneem la am, Yàlla Yàlla dëggal yéeneem. Ki la tëkku aussi bu ragal, parce que dossier bi nekkul ci loxoom. Ki la dig bul kontaan, parce que accès gu ci yow, moom daf laa dig rek. Proposé la ñu def, proposé nañu, wax na ay proposé yu baax la, xalaat yu baax la am, xalaat yu rafet la am, xalaat yu rafet yi am ci Sénégal, Yàlla ko Yàlla dëggal. Waaye nag ci loxo Sénégal yi lay sottee, ci loxo Sénégal yi lay sottee. Wax na li mu bëgg, wax na yéeneem. Ya Allah ya Rabbi, yéene yu baax Yàlla ko dëggal bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne ñëpp biñ jógee déplacé ci bés bi. Wax dëgg Yàlla jàmbaar nañ ci. Sama jigéen Soxna Astou Ndiaye jógee Nioro ñëw def ay teraanga, ñu koy ñaanal Yàlla. Maa ngi ànd ak Bahiya, nga xam ne Maghriba waa Maroc la, mu nekk taalibe bu baax, nekk ci société bu mag, nekk taalibe ci kër bi, jël wérdo, nga xam ne lu ñuy liggéey ci Nasiril Haq bil Haq rek dina ñëw. Ñëw na ngir sàkku si barke. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam, may ko tawfiq, Yàlla yokku ko, yokku leeram. Maa ngi ñaanal docteur Mouhamed Diallo, monsieur le ministre, moom it nga xam ne sama xarit la ci Almadi.
Lu ma nekk jàppale ne ma ci, Yàlla may ko ndam, may ko tawfiq. Maa ngi ñaanal waa Taïba Niassène, famille Amar Roqi bii, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla bëri ñu riche, Yàlla ñu Yàlla may ay député, may ñu ay ministre, Yàlla ñu Yàlla may ay DG. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke kaamil yi ñu jàng nii, ci barke mag ñu baax yi nga xam ne ñëw nañ fi, ci barke laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah, famille bi Yàlla nga leen aar, Yàlla nga leen sécurité. Kaamil yi nañ ko fonk, ndax suñ gàllaaj la kat. Ñi gëmul dara sax am nañ tuuri famille, respecté ko di ci daje. Kon nag nit du jàpp lu baax di ko bàyyi, ñi jàpp lu bon sax ñu ngi ci téye. Kon gannaaw ñun di jàpp lu baax la, nañ ci téye. Te ki ko joxe am na ndigal, te am naa yaakaar ne képp ku dox ci mu jëm kaw da nga jëm kaw, ku dox ci mu jëm suuf tim ci suuf rek ngay jëm, parce que ndigal la, kaamil ci ndigal lañ ko lal. Ya Allah ya Rabbi, ci barke ndigal boobu, ci barke fi ñu koy defee, ci barke ki judd ci barab bi, famille bi Yàlla nga leen yëkkati, Yàlla nga yëkkati famille bi, Yàlla nga yëkkati ñi dimbale famille bi, Yàlla nga yëkkati Taïba Niassène. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu boole ci tànneef yi, Yàlla nga bëril ay xaafidul Quraan karim ci famille bi. Yàlla ñi bëgg sëy, Yàlla nga leen may ñu sëy, ñi feebar Yàlla nañ saafara, Yàlla nga leen saafara, ñi nga xam ne lottu nañ, Yàlla nga leen dimbale. Yàlla ñu may ñoo xam ne dañuy riche, waaye bu mu yegg suñu xol yi. Yàlla ñu may ñu bëggante te Yàlla tax. Yàlla nga dindi seytaane ak mañeel suñu diggante. Yàlla ñu def ixwaanan ala sururin mutaqabilin. Yàlla ñu dajee fekk kenn ku ne li mu bëggal boppam loolu la bëggal moroom. Pourtant Yàlla wax naa ñun de, Yàlla nee na am-am bi du ay saafara. Pourtant nee na affaire bi du saafara de, nee na affaire bi ci yow la, parce que in ya'lamillaahu fi qulubikum xayran yu'tikum xayran. Nee na su ma leeree ne man Yàlla lu baax nga bëgg rek, ma may la lu baax. Yàlla mu ne bëri na ñi ut waaye duñu am. Lu tax? Parce que mu ne Yàlla mu ne xam naa li nga bëgg yow, xam naa bëggoo kenn am, moo tax du ma la jox mukk. Gaa yaa ngi nii am benn tool, waaye dañoo wax ne duñ may kenn. Is aqsamu la yasrimunnaha musbihina. Yàlla mu ne ah bon, bëggu leen kenn am? Mu ne Jibril, demal nga lakk tool bi, ñoo ko moom waaye lakk ko. Gis nga Yàlla soxorut de, waaye gannaaw ñoom dañoo bëgg a xañ nit ñi, bëgguñ kenn am. Yàlla mu ne Jibril, ebalal malaaka yi ci guddi gi nañ lakk tool bi. Biñ xëyee bëgg a góob, ana suñ tool, ana suñ tool, gisuñ dara. Qaala awsatuhum alam aqul lakum lawlaa tusabbihun. Pourquoi mënu leen ne way yéen ñëpp am, konoon da ngeen fekk tool bu am. Moo tax ñu ne an niyatu alayha madaar al amal. Jëflante yi ñuy jëflante suñ biir, Yàlla mu ne xam naa de, xam naa bi ngay wax ak waa ji, xam naa ndax da nga ko bëgg a nax wala bëggoo koo nax, xam naa ndax da ngay diriger nit ñi, xam naa ndax yéene nga nit ñi am wala yéene woo ko. Mu ne nag man sa xol laa lay fay, innamal a'maalu binniyaat. Bàyyi jàngal nañu ci Medina, ci tafsir ne dafa am ñaar ñoo xam ne dañoo ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di atte. Kenn ki dafa rey, bi ñëwee di atte, Yonent bi ne leen alqaatil wal maqtul fi naar, ne ñaari nit ñoo doon xeex, kenn ki rey kenn ki. Ñu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne leen ki rey ak ki ñu rey yëpp safara la jëm. Ñu ne ko mais Yonent bi, sa diine bi jaaxal nañu, yow yaa ñu wax léegi ne ki tooñ, ki rey nit dañ ko war a rey, mais kii dañ koo rey, kii moo rey, ñoom ñaar naka la ñuy duggee safara? Mu ne parce que ki ñu rey dafa bëggoon a rey rek. Baye moo ko jàngale, mu ne gis ngeen yéene ni mu fooree, moo tax nañu yéenaante lu baax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne la nga ree ci sa kalmi mbokk, ne na sarax la, te bassumu fi waji ak aqiqa sadaqa. Sa mbokk bu la jógee, jógoon nga akkulaat ko, nga ree, nga nuyu ko, bu fekkee Yàlla bind la tuyaaba, yokk say mbir. Yàlla ñu Yàlla may bëggante, Yàlla Yàlla dindi ñagas ñagas yi nekk ci xol bi. Bàyyi ñaan na ko zaala takadduri wa zaaka a'zamu mawhibatan wa haba man yukrimu. Bàyyi nee na may gi ma Yàlla may bi ci gën a rëy mooy ne man sama xol soxor. Zaala takadduri, nee na sama nax-naxi xol dañ na, man sama métiti xol, maanaam man may nit mënuma déranger. Isaaqa daana ko nettali, nee na bàyyi waxtu wu tëddee ci lalam mën naa nelaw, parce que may yi muy dégg nii jaaxal ko. Moom la ñuy waajal bésam bi nag. Lii dafa mel ni commencement la ci waajal gàmmu Taïba Niassène. Comme sama mag Cheikh Ibrahima ni mu ko waxee, luñ am lu mu réeree rek ci barke Baye Niass la jógee. Amuñ ko dul moom, xamuñ ko dul moom, bëgguñ ko dul moom, aussi duñ topp ko dul moom. Ku am leneen demal ak moom, soo ñu joxee bëgguñ. Ñun Baye rek lañ xam, Baye rek la ñuy topp, Baye rek la ñuy roy, te doy nañu royukaay, doy nañu royukaay. Waaw, gisuñ keneen, xamuñ keneen. Waaw, kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla tëbb ci barke boobu. Amuñ barke, amuñ barab ci buñ gën a óolu ci nangu ñaan lu may barab bii, ndax fi la ko Yàlla tànnee. Loolu teraangal boo xam ne Yàlla moo leen ko jox, kenn mënu ci dara. Taïba Yàlla moo ko teral. Teral ba lan mooy ki Asie topp, Europe topp, fan la juddoo? Ñu ne Taïba Niassène. Wax dëgg Yàlla, loolu doy na leen sax. Ma ne ku dëkk Taïba Niassène am nga lu tiitaroo. Fi Baye Niass juddoo fa laa dëkk, loolu doy na tiitar.
Kon doy na tiitar, Yàlla nañ ko tiitaroo. Ñi fi wàccee ay kaamin, amul benn sikki sàkk ne ku fi ñaan Yàlla, Yàlla dana ko nangu. Bàyyi nee na mosuma rëbbi sooy, mosuma jël sama kurus ñaan Yàlla te Yàlla nangulu ma ko. Te nee na képp ku ma jublu fii ci Taïba, nangu naa sa ñaan. Ya Allah ya Rabbi wa qari aynan, wax yooyu yëpp Yàlla na ko dëggal ci ñun. Bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kontaan nañ bu baax, ñi ngi ziyaara ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi baalu xaq ñëpp, ñi ngi leen di seede ne amul kenn koo xam ne jàppal nañ ko dara suñu xol. Bu ñu sañoon ñëpp yëkkatiku, ñëpp am, ñëpp baax, ñëpp mucc, ñëpp am teraanga. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu yëkkati, Yàlla ñu dimbale bala ñoo sonn. Gàmmu gii ñuy jëm, muy gàmmu Taïba Niassène, Yàlla nañ ci agsi ci jàmm, Yàlla Yàlla yombal lépp. Suñu imam Cheikh Ibrahim Niass Ibn Hadj Abdallah, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Moom it jàmbaar la, ku am ittee la, ku fonk famille bi la, ku ko respecté la. Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla may ko ndam, may ko tawfiq bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag maa ngi leen di bàyyi ak seen xarit Bourga Ndiaye, moom it mu sànni ay kaddu. Ku asandaam xat la, ndax ku xam Siin xam ne ku xewle rek te buur teewul dafay mel ni xewle woo. Waaye wax dëgg Yàlla, sama xarit la, sama soppe la, yu bëree bëri dana ma ci jàppale. Fekk mu ne Gandiaye, mu nekk Dakar, mu jox ma ay service yoo xam ne bu taxutoon ak moom dana jafe. Buur, Yàlla Yàlla fay la. Ñëw nañ Siin, nga jàppee ñu waajur, wax dëgg Yàlla, di dox suñ mbir, di wax suñ mbir, dañuy defal loo xam ne defaluñ la ko. Yàlla moo am fay. Samay mbokk ngi nii, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla fay la. Bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, fi nga bëgg a yegg, Yàlla na fa Yàlla yeggale. Ku modeste la. Fan yee lañ ko woo bëgg koo décorer, mu ne baax na. Xam nga loolu mooy modeste. Oo nañ ko bëgg ko, mu ne noo man baax na. Ñu bëri bëgg nañoo dem ñu sampal leen, mu ne moom baax na. Kon loolu tamit am na lu muy tegtale. Man tawaada lillaahi rafaa, ku wàccee sa bopp Yàlla yëkkati la. Wàccee nga sa bopp, Yàlla na Yàlla yëkkati la. Yàlla ñëw bi nga ñëw Taïba Niassène, Yàlla boo ko rëcc, Yàlla boo génn fii am soxla lu ma Yàlla faj na ko, feebar lu ma Yàlla saafara na ko, lépp loo xam ne bëgg nga ko ci sa xol ak ci sa njaboot ak ci sa mbir, Yàlla na Yàlla faj ko ci barke Taïba Niassène. Kon ñu ngi lay jox microphone bi nga sànni kàddu. Kon ñu ngi jéggalu ci kàddu yi bu guddee wala su dérapé, jubluwuñ ci lu baax lañ ci jublu. Comme li sama doom wax, in aradtu illa al-islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Sawetaas tampe nañ la malaw lala waaye Barahama Maam Hama Roqi ya Rabbi xam nga Sowetaas tampe nañ la malaw lala waaye Barahama Maam Hama Roqi ya Rabbi am nga Sowetaas tampe nañ la malaw lala waaye Barahama. Alquran yaa ngi nii, hadis yaa ngi lay dëggal. Maam Ama Roqi am nga ngërëmal baay Barahama. Ahlu jaalay mi nañ la ak kër xayre, yàgg ngay xidmal suñ baay, baay Barahama. Bu Barahama soxla alalam du ko fekkee mbaa doole ñëw. Xam ngeen kii bëgg suñ baay, baay Barahama. Maa Ama Roqi xamee na ruuxul wujud bi Barahama Abdallahi. Maam, maam, maam Ama Roqi am na ngërëmal baay Barahama. Jaayante leen, jaayante rek mooy li xóor. Maam Ama Roqi am na ngërëmal baay Barahama. Njaboot gaa ngi nii sànkuwuñu nga leen a dénkoon baay. Dénk ma ne ka nga hóoloo baay Barahama. Ay haafis lañ, ay xaalim lañ, ñi lay jeex ci baay. Ana alu Ama Roqi waay Barahama. Ana Muhammad mana doomam ba Imam Asan hóolu, ragal ko ay garaat yu faar baay Barahama. Ku ci jël micro bu waxee nga ne kii xaalim la, wala itam maktuum la. Maam Ama Roqi yow sa liggéey niilul barke Barahama. Maam Ama Roqi yaaram bi soldaaru baay, keroog Badar ndarmel ga gaaña baay Barahama. Njaboot gi fi bàyyi rusloo nañ mboolem say noon, dañoo ànd ak suñ baay, baay Barahama. Ñi ànd ak ngor, Ñi ànd ak tabee ñi lay jeex ci yonent Yàlla, Yàlla yokk seen mbir. Baay Barahama ruuxul wujuud bi yaay ilimaani mulku malakut maam Amar Roqi moo la xamee Baay Barahama lu baay digle du ca xaar suba mbaa ngoon da koy jëfee gëm leen Baay Barahama maam Amar Roqi, maam Amar Roqi, maam Amar Roqi, maam Amar Roqi, maam Amar Roqi ki la jeex ci baay ki la xidmaal sunu baay Baay Barahama. Su ma ñamee woon a wax ma ne Makka kanaa saaba nga woon maam Amar Roqi lee tax nga xam ne suñ baay Baay Barahama. Ma ne ana ñu bëgg maam Amar Roqi bilaahi raw ngeen te texe ngeen ki lee jeex ci suñ baay Baay Barahama. Ma ne booy monte prise ci biir courant na fekk mu am leer maam Amar Roqi am nga leer Baay Barahama. Ya Rabbi ya Rabbana maa ngi lay siyaare Yàlla nañ fi teew ay déwéni déwénoo barke Barahama. Hilu man kañ góor bari bokkut Barahama doo maas yoonu ningi du jafeelo Baay Barahama maa xama roqi hilu man kañ góor bari bokkut maa ama roqi doo maas billahi wallahi yoonu ningi du jafeelo Baay Barahama. Bëgg leen Baay Barahama Maam Amar Roqi Baay Barahama Baay Barahama bëgg leen Baay Baay Barahama Maam Amar Roqi Baay Barahama Baay bëgg Baay mooy li xool Baay Barahama Maam Amar Roqi Baay Barahama Baay Barahama way bëgg leen Baay Baay Barahama way bëgg Baay mooy li xool Baay Barahama Maam Amar Roqi Baay Barahama. Kan moo waral lii al Islam kan moo waral lii Maam Amar Roqi kan moo waral lii moo waral lii kan moo waral lii moo waral lii kan moo ñu may lii Maam Amar Roqi kan moo ñu may lii Maam Amar Roqi kan moo ñu may lii Maam Amar Roqi kan moo ñu may lii Soldaar baay bi kan moo ñu may lii Baay Amar Roqi kan moo ñu may lii Baayu baayu kan moo ñu may lii Nañ màggal waay Baay Barahama nañ màggal Maam Amar Roqi Ñas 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 nañ màggal Maam Amar Roqi Ñas. Sëriñ yaa ngi teew
Baay Ahmad Baay
yaa ngi teew sëriñ yaa ngi teew
Baay Ahmad Baay
Baay njaboot gaa ngi teew waral li Allah Allah
Baay Ahmad Baay La ilaha illallah La ilaha illallah
Allah Allah
La ilaha illallah La ilaha illallah
Allah Allah
La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah
Maam Amar Roqi Soldaaru Baay La ilaha illallah. Jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, wasalaamaaleykum.